Moo nekk fii nii ci di xew ci biir réew mi. Donc l'essentiel mooy lépp lu fi xew, jàngat nañu ko, gis nañu ko. Bassirou Diomaye Faye va se prononcer dans 2 minutes. Chargé waat leen seeni téléphone te xam ne guddi bi dina gudd. Waaw, guddi gi xaajagul bay jeex, dafay tàmbali. Donc waaw, Bassirou dina ñëw wax. Tout le monde est en direct, les gens sont dans les rues en train de vraiment féliciter wala de jubiler, mais l'essentiel mooy nañu xaarandi Bassirou Diomaye lan lay wax moom tey. Waaye Amadou ma moom tamit waxoon na ne dina génn wax, waaye sànq ni ma ko waxee rek, Amadou ku ko ne waxal lan lay wax? Waaw, Amadou ku ko ne waxal moom lan lay wax, man moom moo ma jaaxal carrément. Ku ne Amadou waxal lan lay wax, man moom moo ma jaaxal. Mais bon, on va essayer de voir. Xaaral ma dem Twitter. Yaay Adama, allo.
Waaw, Vito.
Yaay Adama Sakho.
Gay, maa ngi ziar.
Noo def waay?
Maa ngi lay nuyu bu baax, Gay.
Delloo naa la ko.
Naka foofu, yéen a ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ay ca ban jàngat nga am ci li xew tey?
Ñu ngi naan alhamdulilahi rabbil alamina. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Ba Yàlla defee lii mu leer nañu. Woo naa la, bàyyil naa la message bërkaati mat na léegi une semaine. Nee naa la élection yi dina am. Waxoon naa la Bachir dina jàll.
Waxoon nga ma ko.
Bachir jàll na, nañ ko bàyyeeg victoire am. Te Yàlla rek tax, ndax li ñu dund kat, ñaanu Yàlla, ñaanutuñu Yàlla dundaat lu mel ni ñu dundoon. Di calculer ay chiffres naan gagné wuñoo nangam ak nangam, dañuy dem deuxième tour. Waxoon naa la ñoom ci deuxième tour la ñuy yóbbu, waxoon naa la ko, n'est-ce pas?
Waxoon nga ma ko.
Nee woon naa la ci deuxième tour lañ ñuy yóbbu. Du ñu nangu victoire bi. Mais lenn rek laa lay xamal, lu leer lu leer laay wax, ñëpp di ko dégg. Gis nga, bu ñu nangoo dem ci deuxième tour, daañu màtt seen loxo wiccax. Sénégal yépp laay wax nag. Te samay wax, ku wàq danga ci fekk dara. Bu ñu nangoo dugg deuxième tour, dinañu réccu lu ñu duggee ci deuxième tour. Lii maa la ko wax. Di ngeen bëgg a jokkoonteeg ay nit, yaa ma gën a xam nag fi may waxee. Di ngeen bëgg a wax, yéen ñooñu du ngeen mën a wax. Du dégg nga fi may waxee?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Di ngeen bëgg a wax, yéen ñii kenn du wax. Ñu def li ñuy def ne ñoo gañe, toog na ñoo gañe. Nit ñi dañoo sonn. Ñi dee dañoo bari. Ñi tëdd bari nañu, ñu tëdd ci prison bi bari nañu. Nañ leen bàyyi ñu génn. Victoire bi ñu joxe ko mu jeex tàkk, ñëpp nekk ci jàmm. Na sëriñ si génn wax, ku war a génn nga wax, mais di fexe nañu duggee deuxième tour. Deuxième tour moo fi amul. Lii leer leer na ba pare. Lii leer leer na ba pare. Liñ du ñu nekk yor suñuy kurus di ñaan di wér, lu ne ñu dugg ci. Ba tey ji Yàlla def lii mu def, ñu wëlgatiku naa dañuy duggalaat ci beneen domaine. Duñ ko nangu. Kenn du ko nangu, bu ko benn Sénégalais nangu. Na ñëpp jóg taxaw, bu kenn nangu lii ñu duñu dugg ci deuxième tour. Bés bu ñu duggee ci deuxième tour, lépp daañ ko coupé, lépp luy lu jëm ci internet wala leneen ak leneen dinañ ko coupé, te kenn dootul am foo waxee. Lii man maa la ko wax te du deñ. Lii maa la ko wax te du deñ. Li war nag ba war, ñu war a wax, nañu génn wax, ñu joxe victoire bi ki ka moom, mu dem toog doxal. Loolu mooy wax ji, leneen du wax ji. Leneen lu ñu def defoo li Yàlla santaane. Nit ñi dañoo sonn. Nit ñi, boo demoon ambassade tey, ambassade Mauritanie bi ma yendu tey, boo demee da ngay xam ni nit ñi ñoo sonn. Nit ñi ñoo sonn, ñoo doyal. Nit ñi sonn nañu, doyal nañu. Ñun nañu jéem a dugg ci beneen domaine, mais li ñu jàll nii doy na sëkk ak barke. Doy na sëkk ak barke. Ñuy ñaan bi sabilillah, ñu mën a wax, nañu wax te ñu jox Jomaay victoire am. Nañ ko jox victoire am. Duñ nag du da ngay xam lépp wax lépp. Am na yu bari dama la koy wax, mais du ma bëgg a danga may bëgg sax di ma pousser ci biir émission, may wax yoo xam ni du ma ko bëgg a wax, loo xam ne ñuy bëgg a fa ñuy faagaagal Jomaay. Man xamoon naa fi Jomaay jëmoon yépp, mais bëgguma ku ko gàllankoor. Yàlla may na ko ndam, leer na naññ, ñëpp a ngi génn di jubilé, nañu génn.
Ne ko nga félicité ko, mu dem toog fa mu war a toog, mu doxal mook Sonko, ñu doxal seen doxal, ndax nguur goo gis ay boo gis am na fekk. Fegal nañu may nit ñi jàmm ak salaam. Nit ñi sonn nañu, kaso bi li ci nekk dafa bari, nit ñi génn nañ, kenn bëggatul demaat kaso, ndax continuité mooy li fi nekkoon lañ fi bëgg a doxalaat. Nit ñi doyal nañu ngir Yàlla bi sabilillah, nañu may jàmm ak salaam te ñu may Sénégal mu nekk si jàmm, Sénégal mu nooy, ñëpp nooyi, yaay yi seen xol yi féex, doom yi seen xol yi féex, seen doom yi am liggéey. Xale bu góor boo ci gis ci kër mi ngi yeewu ci kër, amul 200 yu mu jox yaayam. Boo demee Ndakaaru, mbedd yëpp jaaykatu reer la guddi. Su guddee loo reer sax da lay tëx. Nañu dimbali nit ñi, dimbali doo Sénégalais yi ngir Yàlla. Sëriñ si na toog seen place ne pat, nañu génn wax. Lii leer na nañ, lii dafa leer nañ, amul lenn lu ñuy laam-laamee. Deuxième tour amu fi, nañ ko jox victoire am, ñu feete victoire am ak ay mbokkam, mu doxal, ñëpp nekk si jàmm, ñëpp jàmm la ñuy ñaan Yàlla, loolu la ñuy ñaan bi sabilillah. Ku ko mën a dox nga dox ko. Nii nit ñi duggee félicité, ku ne dugg félicité, nañu dugg félicité mu jeex tàkk. Amadou Ba génn félicité Diomaye mu jeex tàkk, mu jël nguur gi, ñoom ñëpp ñu bokk nekk benn doomu ndey, nekk bokk ndey bokk baay, ndax Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Ñun ñëpp benn lañ, tukulóor beeg saraxule beeg joolaa beeg njaago bi, ñëpp benn lañu, ay doomi aadama lañ. Loolu dong laa amoon ci li may wax. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Koor gii ñu koor, Yàlla na suñu borom nangul ñu ko, te Yàlla nañ ci dugg ci bis, Yàlla nañ ci génn ci bisimilahi rahmaani rahim, dara bañ a xew, jàmm rek di xew.
Amiin.
Nguur goo gis nag am na fekk na nañu dem seen yoon, ñu bàyyi ngir Yàlla. Ñun dañoo doyal sëkk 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 ak barke. Jërëjëf, maa ngi tàggoo, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Ayca, jërëjëf yaay Adama Sakho. Bijou, on voit les images de kooku di Amadou Ba. Bu dee mun nga ko dugal, ñu bàyyi gars yi ñu seetaan la déclaration de Amadou Ba en même temps. Bu ko defee ñu dellusiwaat encore ci biile plateau, waxtaanee li nga xamante ne moo fay jóge. Bu dee pare nga rek, Bijou, tu mets ça en direct. Si tu su dee pare nga rek, tu mets ça en direct, ñu déglu li nga xamante ne moom la Amadou Ba di wax. Ñoom ñu ngi fii fu mu toll nii, ñu ngi foofule seen siège ba. Xam naa ne xaw nañu bëri nañu fa. Waaw, di taxaw, war a vraiment waxtaan. Waaye déclaration wu kile di Amadou Ba moom la ñuy déglu, lan la war a wax exactement, moom mi nga xamante ne moom moo di candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Waaw, moom nag lan la war a wax moom moo jaaxal peut-être nit ñu bari, ndax bokkut ci ñi nga xamante ne félicité nañ kii nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye, te candidat yu bare yoo xamante ne ñoom ñëpp félicité nañ ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye, mais moom ba léegi déggatuñu ko, déggaguñu ko mu yëy yàbbi ci loolu. Ok, kon jéem ñu xoolal benn canal rek boo xamante ne mun nañ fa seetaan loolee di discours Amadou Ba.